Ak Abdoulaye Bob.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene ko door rek Walf Quotidien mi ñu xamlek ay ñooñu njiit réew ma woon Macky Sall, moo xam directeur wala ministre, képp kum ci doon ci ñooñee, boo deful ndànk yoon mun na laa topp gannaaw li xew ci doomu ancien président bu Angola. Yéene cabinet kooke nga xamante ne mooy doomu José Edouard dos Santos, ci jamono ji yoon mu ngi koy topp ca réewam, te gis nañ ne am na ci ay dignitaires ñoo xamante ne ñëwoon ca nguurug Macky Sall, seen loxo laale na ca, ba tax na ci nguurug Bassirou Diomaye Faye mun nañ caa jubbanti li ni mel ba topp ñëwoon ca nguurug Macky. Moom la yéen kaabi di Walf Quotidien xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Source A xëyeek ñun ba léegi ak ñëwoon ca nguurug Macky, kenn ci ñoom di Samuel Sarr mi ñu ne plainte nañ ko ci jamono ji, ma nga ca loxo yoon, ma nga garde à vue. Lañ koy toppee 8 milliards ya ñu ne moom la luubal ci projet West African Energy. Yéen cabinet Mamadou Moustapha Ndiaye moo ko clamé ci yoon gannaaw bu mu gisee ne daal kii di Samuel Sarr nam ca doxale moo awul ci yoon. Ay ñooñu Khalifa Sall nag, cabinet ba jot nañ ko weddi, jàpp ne tolluwul ci 8 milliards, 2 milliards la ci luubal sax amu ca. Yéen cabinet ci googule projet ay homme d'affaires yu bare bari seen loxo nga ca. Mu ngi ci yéen cabinet di Source A. Yéen cabinet di L'As fala desandi West African Energy nga xamante ne jur nañu porte plainte Samuel Sarr, Moustapha Ndiaye moo ko kalaamee fu mbaxana doone benn. Samuel Sarr tey ji sax mun naa jàkkaarloog yoon. Yéen cabinet keneen ku nar a jàkkaarloog procureur di Adama Gaye, taskatu xibaar mi ñu teg loxo yàggut, ak Moustapha Diakhaté, ña nga woon garde à vue, tey ji dañ leen jébal procureur. Yéen cabinet di L'Évidence des ak ñun ci mbirum yoon ak mbirum Abo Silla mi ñu ne ay kàngam ci nguurug Macky Sall ga woon, seen loxo mun na ca laale ba yoon mun na leen ca daan. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Évidence. Yéen kaabi di Turbine di ñu dégtal Bougane Gueye Dany mi am jaaxle lool ci nañu tegee loxo taskatu xibaar bi di Adama Gaye ak Moustapha Diakhaté. Bougane Gueye Dany joxoñ baaraamu tuuma nguurug Bassirou Diomaye Faye, rawatina Ousmane Sonko mi mu ne yoon la bëgg a jëfandikoo ngir noot képp ku ko neexul mu jëflanteek yow ci wàllub yoon. Loolee moo am ci ñaari dossier yile. Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Yéen kaabi di Turbine xëy wax ci élection tànneefu député yi ñu jógee. Yéen cabinet njiital Mouvement national pour le développement du Sénégal di Baye Diène Sembène jot na ci béy waaram. Yéen cabinet ndam lu rëy la jox waa Pastef foofe ca diwaanu Rufisque, fas yéene dooleel Ousmane Sonko ak projet nguur gi jëm ci référentiel Sénégal 2050. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy di ñu dégtal Ousmane Sonko waxtaane chef de l'opposition. Loolee nag bàyyi nañ ko Assemblée nationale moo ci war a jël dogal. Ayib Daffé itamit dikkaat na ci njure fi tukkee gum ci élection tànneefu député yi, ne lim bu takku ci ay doomi aadama demuñu wote ji, ba tax na élection yi demee na mu demee. Yéen kaabi di L'Info ne gannaaw bu mu jógee ca Ziguinchor, Ousmane Sonko ma nga woon ca Saly, fa ay député Pastef doon lelu ngir waajal Assemblée nationale. Soññu na leen Ousmane Sonko, jox na leen ngànnaay yi war, waaye nag xamal leen ne ay député Pastef ngeen naam, waaye nag bu leen ko jëfee ci Assemblée nationale, na ngeen fexe ba doon député askan wi. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Info. Yéen kaabi di Yor Yor gi ne séminaire parlementaire la jota amal ak ay député waa Pastef. Ousmane Sonko wax na ak ñoom, xamal leen ne nañu fexe ba daanaka def seen wareef ci Assemblée nationale, askan wi gën a saafonteeg bile Assemblée nationale. Yéen kaabi di 24 heures ne na ngeen doon ay député sénégalais yi, noonu la ko Ousmane Sonko waxee, jëmale ko ci ay député Pastef yi mu daan dalal démb. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Réew mi Quotidien desandek ñun ak Ousmane Sonko, xamle na ne Assemblée nationale niwlu ko Assemblée nationale gu bees tax gu teg lool ak yi fi woon ci jamono la ñu bëgg a gis ci pencum ndaw réew mi. Assemblée nationale goo xamante ne député yi daañu xam seen wareef, joytul askan wi seen jafe-jafe ngir saafara mun ca am. Yéen kabi di Le Mandat ne ba fii saafara amagul ci jafe-jafe tënk tonni mbalit mi, camion ya koy tonni ña ko moom banque seen loxo soobu ci grève ñaxtu ba mbalit mi ne xas ci mbeddu Ndakaaru. Ñooñe ñu ngi sàkku ci nguur gi mu fay leen seen borgum leen ameel, mu ngi toll ci 10 milliards ak 8. Yéen kabi di Le Mandat moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ñuy dégtal yi tamit biennale bu Ndakaaru mu ngi wéy.
Ñi yëngu ci wàllu cosaan ak aada ñu ngi ci itamit wone seen taxawaay. Yéen bi xëy dëkkaat ak Yankhoba Diémé, dikkaat na itamit ci li nga xamante ne mooy parti politique yeeg seen bariwaay lu ci pexe. Yankhoba Diémé doonoon ganuk opinion ci Walf TV, indi na ci xalaatam. Yéen bi di Walf Quotidien xëy duñu dégtal combat Modou Lo Siteu. Combat ga jeex na, Modou Lo am na ndam, waaye nag ndam goo xamante ne coow moo ca laxasu gannaaw li tukkee ci Siteu, xam le ne combat googee awul ci yoon, ba tax na dina ko clamé ca CNG. Recours la fas yéene jébal waa CNG tey ngir ñu càmbaraat googule combat. Bu ñu sukkandikoo ci mborum Lansar mi ne ba fii daanoogul ci combat gi doxoon digganteem ak Modou Lo, roi des arènes mi ñu joxaat ndam démb ci arène nationale.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan, bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.